Ñu ngi nuyu mbooleem bokki jullit yépp, te nuyoo bi ñu di ko def ci turu ki nekk ci kër bopp kër Cheikh Abdoul Khadir Mbacké, di kilifa kër gi, muy Sëriñ Cheikh Abdoul Khadir Mbacké. Waaye nag dañuy boole nuyoo kër gépp teg ko ci loxol ki jiite yoon wi, muy Cheikh Mouhamadul Muntaxa, ayyadahullah wa nasarahu. Nuyu ko, siyaare ko, barkeelu bu baax a baax a baax ci moom ci weer wu tedd wii nga xam ne kim fi nekkal mooy ki ko dundal dëgg-dëggi dundal. Moo ñu wan niñ ko war a dundale, moo ko dundalit nees ko war a dundale ci luñ xam. Ñi ngi koy siyaare bu baax, di siyaare ci turu Sëñ Seexit, njabootu Sëñ Tuubaa gépp, di bég bu baax nag ci bis bii nga xam ne dañ fi nekk. Sëñ Mor mii di suñ doom jiituma ci jataay bi, waxtaan ci sëriñ bi ak alxuraan, waxtaan woo xam ne doy na sëkk. Man xuma sax lu ma ciy teg, xanaa taxliix rek, waaye mooy wax dëgg Yàlla xuma lu ma ciy teg, ndax loolu dong mooy li ma yéene woon a wax, te lool nga wax, ndax sëriñ bi amuñu ku lu dul moom, te weer wii day weeram. Boobu bu ko di wax ne saxru ramadan sirri mooy sama secret, rabiul lawal liya, loolu daa wax. Weerul gàmm moom dama ñeel moom, waaye weeru koor si mooy sama secret bopp, sama mbootum bopp. Bëgg ko ba bu ma saa jub, loo bëgg ci moom, maam Aminata Bousso daa wax naan loo bëgg ci Sëñ Tuubaa rek, bu weeru koor jubee bokk ko waxee wala gàmm, mu defal la ko. Kon noonu la ko Yàlla may, mu bëggoon noonu alxuraan, dundal ko. Lii ngeen wax it mooy dëgg. Mallakanil quraana rabbul alamin waxaadahoo liyal aminu wal amin. Alxuraan Yàlla da koo moomal ba noppi, Jibril ak yenent bi womataatal ko, andil ko. Kon sëñ bi lim ne maa moom alxuraan day, Yàlla moomal na ma alxuraan day, yomb naa xam, yomb naa gis, ndax niñ koy wattoo fii ak mu yomb gi mu gi wattu gi yomb, ku ne xam na ni mbirama ni nga xam ne buñ bëggee bindu kaamil ni lay yombe, li mbind di jafe jafe jafe, buñ bëggee bindu kaamil ni muy yombe ci ak njabootam. Kon loolu mooy moom. Kon Yàlla kon xam na ne wattu gi yomb na fi ba nekkul sax kiimaan, bind gi yomb fi, te bind jafe lool ci jamono ji, waaye lim fi jafe-jafe ni mu yombee njabootam, boo doon wër àdduna bépp doo gisaat ñeneen ñu mu yombe noonu. Loolu nag kon lim ne woon Yàlla moomal na ma alxuraan, dellu wax ne naajaaniyal munsilu bil quraani xatta xadawtu mawrida zamaani. Yàlla deyaale na ma ak alxuraan ba ma mujj nekk di rootukaay ku mar ku ne ci alxuraan. Kon sëñ bi mooy mawridu zamaan. Lu waay bëgg boo ñëwee ci moom, boo ñëwee mu defal la ko ci alxuraan, ndax ni mu ko defalee Modou Fall alxuraan kat, defal na ko ñeneen ñoo xam ne ñoom it nit ñi dañ leen a xamut, waaye booba ci mag ñi am ñoo xam ne alxuraan jafe woon na leen te moo leen ko yombalal, defal leen ci baatin bu mel ne bi mu defal Modou Fall alxuraan, ñu daal koy mokkal. Kon bu ñu yaakaar ne ci sëñ Modou Fall alxuraan rek ci la yem, waaye ni mu ko defale Modou Fall alxuraan, ni la ko defale ñeneen ci magi taalib yi yoo xam ne mag ñi xamoon nañ leen. Kon sëriñ bi Yàlla da ko tëbb kattanam ngir jëmm ji nga xam ne moom la sàkk ne moo ma gënal ci mbindeef yi. Sëñ bi dane ko dann defal ko lool ciw tagg. Mujj na mbooleem gouvernement bi Yàlla daje Ne nommé nañ sëñ bi muy Asna Xadim. Mulkul xalil ja baaxil xadim jaala ni Asna Xadim. Waaw. Nguur gi ci boppam ñoo daje nomeel ko loolu seen bopp. Kooku nag moo tax Yàlla defal ko mu, maanaam sëñ bi, Yàlla defal ko nag ci soppeem boobu bi sallallahu alayhi wa sallam, bi nga xam ne daa mujj di soppeeb sëñ bi, di xaritub sëñ bi, Yàlla di xaritub sëñ bi, di soppeeb sëñ bi. Diggante boobu mu am ci seen diggante loo xam ne daa jóg rek Yàlla yombalal ko ko. Daa mas di laaj kenn ci mag ñi naan leen, naa ko naan man daal li ma jaaxal, dallani Allaahu ala Muhammadi daal man ak dallani Allaahu ala Llaahi. Mu ne moom loolu de moom niñ la ko doon mën a waxee, kuy seet nit mu ne la maa ngi nii. Nee na mooy firi bi.
Mooy firi bi.
Waaw. Waaw. Jóg di wër dara mu ne la maa ngi nii. Waaw. Kon bi mu nee ko maa ngi nii ba noppi ne ko waaye nag sama yoon mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waxaade nii Muhammadu nag sama di. Waaw, kon nag sëriñ bi léppam dafa kiimaane. Sëñ Abibu da daa wax naan, wax way bi sax dana maa duma ko mokkal, bëgg dem rek maa ngi koy jàngaloo boole. Sëñ Abibu da daa wax naan sëñ bi daal mbiram way wi tënk na ko. Te bokk na ci li ma gën a yéem ci ay waxam. Diraayati min faydi rabbi al alim. Riwaayati faydu madinatil xulum. Wenn way mu feese noonu, sëñ bi bu nee na musu koo gis, musu gis mu ne rafet.
Diraayati.
Diraayati min faydi rabbi al alim. Riwaayati faydu madinatil xulum.
La ilaha illallah.
Loolu fii ne li muy aw bayit la woo xam ne kenn musuta wax lu ne rafete, kenn mënta gis lu ne feese. Te dundub sëñ bi bépp andi na ko.
Andi na ko.
Nee na mbooleem looy yéem ci sama xam ci Yàlla ak lu may nettali ci xasaayid yi, na nga xam ne sa borom ci la walangaane ñëw ci man. Loo gis ma di ko nettali, na ngeen xam ne ki nekk Madinatul Xulum ci la walangaane ñëw ci man. Ñaar yooyu nag, ñaari dex yooyu kuñ séq, te ku ci ne walangaan ma agsi ci yow, lii muy bind rek la mën a bind. Loolu ma ci sëñ Saliou waxoon, ki ko mën a bind rek ko mën a bind, ki ko mën a wax rek ko mën a wax. Kon nag sëriñ bi léppam, léppam Yàlla la, léppam yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Ndax bi mu xamee li koy may, anta sulooki ilal maliki la wax. Lu muy wut ci Yàlla rek jaar ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu gaaw lool ci man ko ko amal. Ndax Yàlla da ko teg ci yoon wa. Moo tax lam firile woon mag ñi wayu lakka sëñ Malick Basin ñoom la ko waxoon. Mu ne waaw, firil leen ma lakka rujoohi mahajumohi bi xayri joo'i wala xataa'i. Ñu ne ko lakka ñeel na la rujoohi sama dellu si, mahajumohi ànd ak samay mbooloo, bi xayri joo'i ci lu tub xiif, wala xataa'i wala moy, wala moy, juum, maanaam juum. Mu ne leen déedéet, du firi mi du noonu. Lakka fi yow dong la ne yow yonent bi, rujoohi sama jofal, mahajumohi ànd ak samay gàtt, bi xëyri joohi ci lu benn ci làpp, wala xataay ndax damaa muy parlu ba.
Est-ce que
Noonu la ko, noonu leen ko firi.
Ah, loolu de ko firi ma.
Kon nag war nañoo sant Yàlla, ndax ki ñu jiite ginnaaw moo gàtt yépp jofal na leen, te benn lapp ci, te ndax li ko ko may mooy daa muy parlu ba. Waaw, kon war nañoo sant ñun gàtt yépp.
Waaw. Alhamdulilah.
War nañoo wax alhamdulilah. Dama sëñ Abdou Khadir daa ma sa yàlla si kër sëñ Sohaybu bu yàgg, mi nga xam ne danaa ñëw ci cant gi. Nga xam ne moo nu yar, moo ñu jàngal. Luñ xam ci alxuraan ak luñ xam ci diine, moo ko def ci nun. Buñ ci góorgóorloo ak buñ ci góorgóorluwul daal lépp moom moom bëggoon nañu góorgóorlu ci lool.
Moo ñu ci dimbale, nàmpatal ñu ci, yar ñu ci, jàngal ñu ci. Alxuraan jiit Yàlla tawfeexe ñu, maag sëñ Seex mii daanaka la mujj jàngal ci alxuraan. Waaw, ca baasin ba ni ñu àggale. Kon mënuñu koo fay. Moo tax moom maa ngi koy sant, di ko seeral sëñ Abdou Samad mi fi yebal rajo boobu. Waaw, ndax moom kat loolu mu doon def, liggéey bu ko sëñ Tuubaa doon liggéey loolu rek moom sëñ Souhaïbou. Ndax afwaaj, ay mbooloo, loolu nasaraan yi wax ay promotion la génne. Waaw, te muy ay mbooloo yu bokkiwut yoo xam ne moo ca sonn, jàngal leen, yar leen, nàmpatal leen sëñ bi it. Ndax mujjoon na ma am tawféex yi, fu ma ko gisee mu ne ma: "Xam naa yow li nga bëgg. Ni nga ba féex rek waxtaanal la. Waxtaanal sëñ bi."
Ndeysaan.
Lu baree baree bare ci li ëpp ci li ma xam sëñ bi, sëñ Souhaïbou laa ko dégg. Waaw. Kon Yàlla na ko Yàlla fayal rek.
Amiin.
Yàllaa ko mën a fay. Ak waajuram moom doon liggéeyal te bëggutoon lu dul moom, Yàlla nañu ko fayal.
Amiin.
Ñu ngi koy sant, di jàpp kóllëre gi ci njaboot gi bu baax a baax. Moo tax li sëñ Abdou Samad def lu rafet la, rafetlu nañ ko bu baax a baax.
Alhamdulilah.
Li ma doon bëgg a wax sax far naa dugg ci biir.
Waaw.
Ah, sëñ Abdou Khadir dafaa ñëw.
Waaw.
Fekk sëñ Souhaïbou ca kër sëñ Souhaïbou bi ànd si, ndax xam nga daanaka ñaari weer ñett.
Waaw, micro bi.
Ñaar. Surtout ma fàtte, mais yoo xam naa du ko fàtte moom. Waaw, sëñ Souhaïbou, maanaam sëñ Abdou Khadir daanaka ñaari weer ñett yu ne dana yenn si kër sëñ Souhaïbou.
Waaw.
Booba nag mu ñëw ci tabax bu boobu bari woon montar yi, fa la ko doon waxtaane. Di waxtaan ci sëñ Tuubaa, waxtaan yu baree bare, sëñ Seex moom sëñ Saaliw mii nag moo fa toog. Ba mujj sëñ Seex ne ko: "Ah, man de xawma Mbàkke lu ñu war a wax. Lu ñu war a wax, ndax daal xéewal gi ñu Yàlla defal sëñ bi daal, baat bu ñu war a jëfandikoo." Sëñ Abdou Khadir ne ko: "Ndokke noonu ngeen war a wax."
Ndokke noonu.
Waaw, ndokke noonu.
Ndokke noonu.
Ndokke noonu. Kon nag baat boobee rek Yàlla nañ ko gën a wax.
Waaw, ndokke noonu, waaw.
Ndokke noonu.
Waaw, ndokke noonu.
Waaw, ndax bi ñu Yàlla tawfeexeele ñu dajeeg sëñ bi te ñëwut ba dem. Ñu soog jiituwuñ ko maanaam. Waaw. Ñëwuñ it, ñëwut it andi ñu déngaat ko. Li ko Yàlla indi nangu, Yàlla di moom dimbale nañu ba boole ci njabootam bañ nangu ko. Sant Yàlla rek la ñu war a def. Te xam ne lim doon wax gi mu jàpp leen, yéesu leen, ëpp leen. Loolu tawfeex ju Yàlla defal njaboot gi. Te moom bëgg na ñépp jariñu ci moom. Te njariñul kese la. Ne ko sëñ Abdou Khadir, fekk dama fekk ñu ne ko: "Ah, diw di daa desee jublu sëñ." Mu ne: "Tuub ko. Sëñ bi des koy umpale waaye des ko ñàkk jublu. Ndax njariñul kese la lu ànd ak lor. Saa nafin bi laa darari", daal ci teg loolu. Waaw, kon kooku mooy sëriñ bi. Yàlla na Yàlla tawfeexal.
Amiin.
Ñu ne ci moom.
Amiin.
Ñun ñëpp nag ñu gën a fonk koor gi. Xam ne mbir la mum fonk. Fonk na koor gi. Fonk na defe ko ci dëkk bi. Fonk na ni ko sëñ Modou Sa sama turandoo waxoon sëñ Abdou Khadir rek. Ne ko sëñ bi nee na defe lu baax sakkan na fu ne. Ba baaxee na fu ne waaye sakkane na Tuubaa.
Sakkane na Tuubaa.
Ba tax sëñ Abdou Khadir nee na koor ngàtt nga sax du ko waree furut Tuubaa.
Ndeysaan.
Waaw. Kon ndax nee na lu sakkan rek laay wut. Waaw. Loolu ci làmmiñam laa ko nangoo. Kon nag nañ xam ne nee na boobu sëñ Modou Sa daa dama ko fekk njaareem siyaare ko ba noppi. Mu ne koor gi, mu ne ko: "Ah, dama bëggoon a dellu Tuubaa de, woor ji." Mu ne: "Waaw góor, noonu la de. Ndax sa baay de dégg naa ci moom mu ne lu baax de baaxee na fu ne, fu ñu ko defee, waaye sakkaneen Tuubaa."
Macha Allah.
Waaw, kon nag nañ gën a góorgóorlu ci koor gi. Rawatina fii ñu toll. Nga xam ne yonent bi bu fi mas a agsi day takk am ñëggam. Mooy li wolof di wax, takkaat naa sama ndigg.
Ndigg.
Waaw. Yee waa këram ñu bañ a nelaw. Di dundal guddi gi. Waaw, noonu la doon def.
Dëgg la.
Shadda misarahu wa ayqasa ahlahu wa ahya laylahu. Kon yonent bi noonu mu doon def rek ci lañ toll. Koor li muy màgg màgg, 10 fan yu mujj yi moo ci gën a màgg. Ndax mooy yi ñuy gën a dàkk Laylatul Qadr. Kon ni ko ku baax ki doon dundale, nga xam ne bu weer wi dundee duggee, da ngay gis rek ba bët set, donge yi dukki dukki rek ñu si ku baax kee ba yónni ci dal sàngam. Li nit ñi, kilifa yi mu fay dajale, li ñuy bari bari, ku ne teraanga ja war ci yow dana la ko yónnee. Da nga yëg ne sëñ bi fàttewu la, ndax moom daa raw nit ñi ba noppi néeg leen. Waaw. Kon nañ xam ne ñun taalibe yi, lim fonkoon rek la ñu war a fonk, ndax ku la may bët, xoolal fa ko neex, te moonu bay may bët. Kon nañ fonk, gën a fonk koor gi te di ko sellal, te noonu mu ko waxee ñu fonke ne mooy xam ne ñaari farata la am. Mooy bala ngaa dugg ci weer wi, na nga yéene. Guddi gu jot it, boo ko see def benn yoon tam dëgër, bu la neexee bañ ko yeesalaat. Waaye guddi gu jot it, na nga ko fanaanoo ne bu subaa rek fas yéene na maa wooral. Te it bis bëccëg bu ne, li lay tax a dog, wa kaffu naa xan muftiraat, mboolem lu lay tax a dog nga bañ koo laal. Ngeen xam ne it koor yemut ci Yonent bi dane koo xam ne woor nga te sa koor ak ba nga wóor ñooyam, Yàlla amul soxla ci sa koor. Ñooñu ñiy def noonu, nga xam ne bañ wóor nañ doon def, bañ wooree noonu la ñuy def, Yàlla amut soxla fi an yadaxa taxaamahu wa sharaabahu. Kon koor dafa war a ànd ak bët yi du xool lu mu wërta xool, nopp yi du dégg lu mu wërta dégg, tànk bi du dox fu neexut Yàlla, làmmiñ yi doo ci wax lu ci bokkul. Loo nga matale ko noonu, jéng bët bi woor, nopp bi woor, làmmiñ bi woor, tànk bi woor, loxo bi it woor. Boo ko defee noonu, dëgg-dëggi koor, Yàlla mën na la ko may. Boo yemee ci bàyyi lekk rek ak naan nag, kooku moom koor gu woyof toy nga am. Waaw, doo dugg ci koor xusoos bi, te boobu am solo. Nañ jéem a dugg ci koor xusoos boobu nga xam ne day tënk sab gis, tënk say nopp, tënk say làmmiñ, ba bu koor gi jàllee, ni ko ku baax gi daa waxee, nga yëg ne amaan nga ab sars taaxatu boo xam ne mën na laa yoraat ci at mépp, ba lu desoon ci yow ci caaxaan mën a dañ, nga doonaat keneen ku bees. Ba bu koor gi jàllee, ndax koor mooy milaadu ummati Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mooy ci la xeetu yonent bi juddu, ndax ci la Alxuraan juddu, te Alxuraan mooy lépp, lépp, lépp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy lépp xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci atum ñaareel ma ca gàddaay ga, ci lañ farataal koor. Kon mooy li nga xam ne ku ko defee ni nga ko war a defee, yonent bi da koo fonk ba ndam li lislaam am, ba lislaam mën a taxaw, ci 17 fan ci lañ ko am. Muy Badar. Ci lañ xeexi, jóge Madina, dem dajeeg yéefar yi, xeex ak ñoom ba gañe leen. Te na ko Abubakar doon wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam keroog bi muy ñaan ba kaala gi di naaw, mu ne ko, mu ne Yàlla, boo seetaanee ba ñu raaf sa mbooloo mii de, kenn dut la jaamu ci kaw suuf. Yéen Abubakar ni ko doy na, doy na, Yàlla dégg na la. Waaye wax na dëgg, Yàlla dégg na ko. Waaw, ndax 313 buñ mënee gañe 1000 nit yu yori ngànnaay, Yàlla tàbbi na ci.
Dugal na ci loxo.
Kon Yàlla nu Yàlla dimbali ba ni nees bëgge kees ku ne woore, at mu jot ñu di ko gën a def.
Amiin.
Te li des ci guddi, ci fan yi guddi yii, ñu gën cee farlu, gën koo dundal, gën koo fonk, jàpp ne luy raw a ngi nii, loo xam ne bëggoo mu raw la. Waaw. Di dàq, mel ne kuy dàq dara loo bañ mu raw la daal. Waaw. Nga yaakaar ne minute bu mujj moo gën a fort ci koor. Dégg nga? Noonu la demee. Tey noonu la demee.
Waaw.
Minute bu mujj rek moo gën a fort bu njëkk ba. Kon nag, Yàlla na nu ci Yàlla dimbale.
Amiin.
Ngeen xam ne ki nga xam ne mooy suñu yaakaar tey ak ëllëg daal, nii la doon yare mag ñi ci koor.
Nii la ko doon dundale ci biir, ci njëkk Tuuba, ca Mbàkke Kajoor ak ca Mbàkke Bawol ak ca Daru Salaam ak Tuuba ju njëkk jaak Gànnaar ak Tuuba ak Gànnaar ak Gabon ci boppam. Nga xam ne dawul gis kenn. Noonu la doon dundale koor. Ba ñaari xasidaam yii ñuy gàttandoo koor ak di ko tàggoo sax, foofu la ko defee. Te boobu daawul gis kenn. Kon noonu la ko fonke woon. Noonu la ko doon dundale. Noonu la ko doon dundale ci njaareem gu mujj gii. Ba guddi gi dañuy fanaanee daw. Dañuy ndaw yi di daw rek. Mag ñëpp it fa lañ daa wooree. Ndax da leen daa téye ak gàmm. Mag ñëpp it fa lañ daa gàmm. Kon nag na ngeen xam ne daal jëmm ngoog jooj ku Yàlla tawfeexale ci moom. Ngeen daje jamono. Nga defal la ci tawfeex ji mu la ci tawfeex. Te moom mu doon koo xam ne nag lii itteem mooy jariñ ñëpp, jariñ doomu aadama yëpp, waaye nag jariñ xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yëpp. Ndax foo dugg ci xasida gi da nga dégg muy ñaanal xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yëpp, te du settee kenn. Najji xiyaalal Mustafa ba'da salaa maa salaamin min idaahumul xulaa yassir lahum bihi alladi taassara fa kullu ma yassartu tayassara. Gis ngeen ni mu ko waxee ci Nooru Daari bi. Waaw. Li muy ñaanal xeetu ummatu nabi sallallahu alayhi wa sallam. Jagleel na leen fa ay bayit yu bari.
Waaw, waaw.
Yoo xam ne xeet wi rek, xeetu yonent bi rek la ko booleel. Kon nag, te gis nga li muy ñaanal, yassir lahum bihi alladi taassara fa kullu ma yassartu tayassara. Kon Yàlla nu Yàlla dimbale. Defal nu tawféex. Defal nu xabool.
Amiin.
Ak ridaa.
Amiin, amiin.
Waaw, ba at mu, ba bu koor gi jàllee, koor nag boo bëggee xam ba xam nangu na ak ndéet, bu jàllee na nga meloon day soppi ko. Na nga doon dund ci koor, am lu bari lu des ci sa yaram. Bu ci lépp mënta desit. Nga gën a bëgg Yàlla, gën a topp sunna, gën a bëgg lu baax, gën a bëgg sëñ bi it.
Macha Allah, alhamdulillah.
Waaw, kon Yàlla na ci Yàlla dimbali.
Amiin, amiin, Mbàkke, amiin.
Waaw, ba koor gi ñu wéy ci di ko dundal, gën a farlu ci li ci des, ba bu jàllee ñu gën a mën a mel, ku ne ci ñun mel ne ku judduwaat.
Alhamdulillah.
Ndax kat yonent bi moom, Alxuraan moom, jullit bu ne afalaa yatuubuuna ilallaahi wa yastaxfiruunahu rek. Wallaahu xafuurun rahiim. Yàlla moom bu daa bëgg ñuy tuub. Ku tuub rek, waaye tuub gi nag na ko Sëñ Tuubaa daan def diglee rek. Nee na da ngay mel ne ku joggi aw xal rek. Nee na boo ko defee rek Yàlla jéggal na la.
Dëgg la.
Waaw. Aw xal kenn du ko joggi di ko jéggaat.
Di ko jéggaat.
Waaw.
Waaw, da ko rëcc.
Moo tax li Sëñ Saaliw daan nettali, am na ko xam ne sëñ bi day wax, bu mu ko waxee mu ne ko tuub naa, mu ne ko déet, tuub bi baax na, waaye tuub tuubee di amul solo.
Def la.
Déedéet. Waaw, kon nag di tuub te bañ caa delluwaat rek.
Waaw, waaw.
Waaw. Loolu ma ko waxee ci Jawhar Nafiis rek. Te yéene bañ caa dellu. Waaw. Waaw. Bul ne it tuub mënaguma ko, naa nekk ba mu wóor ne ma danaa mën a bàyyi. Loolu it Sëñ Tuubaa da ko daa aaye. Waxtu wu ne rek jiima la tuub. Waaye bul ne, ah, man de ginnaaw mënaguma ko, naa du ma tuubagul. Naa nekk ba ca kanam. Ba mu wóor ne ma ne bu ma ci duggee naa mën a jàll. Déedéet, nee na loolu pexem seytaane la. Nee na waxtu wu ne rek fi mu nee ci sam xel gaawal tuub. Te yéene bañ caa dellu. Te boo ci jógee koo tooñoon nga delloo tooñee. Waaw. Boo ko defee rek Yàlla dégg, Yàlla jéggal la. Waaw, kon nag wa kullu aamin wa antum bi xayrin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Yàlla nañ ko yàgg a fekke.
Amiin, amiin, amiin.
Yàgg koo dundal.
Amiin, amiin.
Te liñ ciy def lépp Yàlla tax.
Amiin.
Tam nangu ko.
Amiin.
Tam nekk liggéeyu Sëñ Tuubaa ci noonu buñ nangu.
Amiin.
Waaw, ci wa kullu aamin wa antum bi xayrin.
Amiin, jërëjëf, yàgg fi lool te ànd ak wér lool.
Sëñ Mor, yow it sant naa la bu baax a baax a baax, sama doom ji.
Waaw.
Waxtaan ci waxtaan wi ak ci waxtaan yeneen yi ngay def yëpp.
Dëgg la.
Maa ngi koy rafetlu bu baax a baax a baax a baax a baax.
Ndeysaan.
Maa ngi koy rafetlu. Waaye nag wax dëgg Yàlla sa waay amoon na pëstéef, bëgg na xasaayid. Loolu laa xam ci moom.
Alhamdulilah.
Waaw, bëgg na xasida lool. Waaye nag am na pëstéef ci Sëñ Tuubaa lool. Lool. Waaw. Waaw. Foo ko mos a séen rek moo nga bind xasaayid. Waaw, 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 yéen a ngi ci góorgóorlu. Waaw, yéen a ngi ci góorgóorlu. Waaw.
Jërëjëf.
Waaw, kon nag Na ngeen gën a góorlu rek. Waxtaan yi na ngeen xam ne liggéeyal sëñ bi la.
Alhamdulilah.
Waaw, ndax yee nit ñi ci sëñ bi. Sëñ moom ku sëñ Blaat danaa wax naan ku ci yeewu rek, ku ci yeewu bëgg ko. Te ku gën a bëgg yaay gën a jëriñoo. Ku gën a bëgg yaay raw.
Yaay raw.
Kon ku la sëñ Abdou Xaadir ma tëjee li mu wax, lu ma waxoon. Nee na ku Yàlla xiir ci sëñ bi, na la wóor ne xiir na la ci boppam. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Rahmaan rahim. Subhaana rabbika. Waltuf bina wa qawwina wa kun lana wa hab lana husna alxitaami rabbana wa salli ala nabi sallimi waqdi bi haajata kulli muslim. Amin, amin.